Mbokk yi, yéen a ngi noonu, délégation yaa ngi ñëw, la mobilisation ñu ngi ñëw. Ñu changer position, ñu changer position. Le président Macky Sall mi ngi talal loxo gars yi, mënatuñu téye seen bopp. Macky Sall de retour, le candidat pour le poste de secrétaire général des Nations Unies. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, mbokk yi, mi ngi noonu, ñëw na, mi ngi noonu. Macky Sall, son excellence. Foule bi débordé na, foule bi débordé na. Macky Sall, mbooloo baa ngi noonu, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na. Convoi baa ngi noonu di dem. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu. Mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall, le président Macky Sall, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall, le président Macky Sall. Garde corps bi kay dee, mu ngi dee tegu Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall mi ngi génn aéroport, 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 mi ngi noonu. Maire yaa ngi noonu, kenn mënut a téye sa bopp, kenn mënut a téye sa bopp. Mbir yi ko ci xono. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu. Quelques mots.
L'émotion, l'émotion.
C'est l'émotion.
Neex na, neex na, neex na, xol yi sedd na. Macha Allah, xol yi sedd na.
Day jooy.
Barke Seydina Mohamed.
Ñu ngi jooy, mënut a téye seen bopp.
Billaahi wallaahi. Kontaan. Barke Seydina Mohamed, dañoo bëgg. Billaahi wallaahi. Beau, c'est vraiment beau.
Macky Sall dafa soppeeku.
Non, soppeeku naka?
Est-ce que moom la?
Non, moom la. C'est lui. En chair et en os.
Am na.
Ah non, dafa rafet. Gën a am jàmmam, macha Allah.
Tey dañoo kontaan. Billahi, xoolal gars yi ñu ngi jooy. Moom la. Wallahi xamee naa ko. Ñu ngi ah.
Macky bu fekkee woon 2024 ak
Billahi wallahi, seetal fu mu bàyyi woon réew mi ba tey mu ngi taxaw. Macky lañ gam.
On est fiers du président de la République.
Macky bi nga gisoon.
Waaw, wallaay wallaay, Macky moo ne sunu xol yi, moo dee si sunu xol yi. Macky à vie, Macky rek jusqu'à la mort, moom la nu gëm. Macky Sall moo ne sunu xol yi. Bég sam bégte, contentement si sama biir xol laa yëg. Sall nga dañ koy ñaanal, yàlla na gañe ONU, loolu rek lañ koy ñaanal, yàlla na jël président ONU, incha Allah.
Macky Sall mi ngi noonu, mbokk yi, gis nañ ko en direct, mi ngi noonu. Convoi yaa ngi dem direction palais de la République. Audience bi mu war a am ak ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mi ngi noonu. Seen mbokk bi, gis seen cette foule, gis seen mbooloo mi, gis seen lu ko topp ci mbooloo, lu ko topp ci convoi. Ñu ngi noonu di dem, cortège bi génn na, dañuy ànd ak yéen rejoindre le convoi jëm fi nga xamante ne moo di palais présidentiel.
Mais li nga xam nag moom mooy dëkk bi, ça reste, les hommes restent. Donc loolu mooy témoignage bi nga xam nag mun naa fi am, mooy l'opposition, mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, donte tey jii nii am nañu seen parti bopp, ku ci mel ni Cheikh Omar Anne ak ñeen ñi, gis nañ leen. Nouvelle, merci, ñëw nañu tey jii nii di teeru Macky Sall. Donc loolu yëpp dafay wax ni au delà de loolu am na politique bi nga xam ne nag rax na ci, parce que ñu ngi doon wax ni nañu ñëw pour soutenir la candidature de Macky Sall, waaye tey jii nii am na yeneen anciens yi nga xam ne nag daanaka daanuñu leen gis ci Benno Bokk Yaakaar wala ci ginnaaw l'ancien président Macky Sall. C'était une occasion tey jii nii ñu mun a rassembler wu pour mën ko gunge. Donc lii dina nag image bu fort bi nga xam ne nag dinañ ko bàyyi xel par rapport ak li nga xam ne nag mooy la venue de Macky Sall après 2 ans.
Bi mu bàyyee régime bi dëmb, sa femme, gis nañu ni li nga xam ne nag moom mooy mobilisation bi mu defoon ci siège APR, tey tam moom la.
Danoo sagal président, danoo bëgg, danoo sagal, danoo taral, danoo jox suñu cër président Macky Sall. Alhamdulilah.
Mu ngi noonu Adja Kiné Lam, mu ngi noonu Adja Kiné Lam ñëwoon moom également bokk si ci li nga xam te ne kon moom moo di teertu boobu ñu doon teertu ki nga xam te ne kon moom moo di l'ancien président.
Nanu lii di wane ni sénégalais ñi ngi ci defe naa quelque part fala fii ci palais, defe naa jege nañu palais.
Palais yi nii.
Ñi ngi noonu jàkkaarloog fi nga xamante ne mooy palais de la République. Macky Sall yegg seegul, waaye gis nañu les forces de l'ordre ñi ngi noonu taxaw ngir daal di mbooloo mi. Yëpp kontaan nañu, sénégalais yi bég nañu, sénégalais yi ñëw nañu tertu le président Macky Sall. Mi ngi noonu foo sànni mbattu mu takk. Sénégalais yëpp yaa ngi dégg Macky yee ngir ñoom ñëpp tey taxaw nañu ngir wane ni président Macky Sall dañu koy sargal, président Macky Sall dañu koy tertu ngir absence bu yaatu bi nga xamante ni sénégalais yi toog nañu ab diir gisuñu le président Macky Sall. Loolu nag moo tax tey sénégalais yi génn ñoom ñëpp yaa ngi dégg Macky Macky yee ngay dégg. La police ñi ngi noonu di tàmbali di barricade li nga xamante ni tey.
Dañu kontaan, dañu kontaan ci Macky. Waaw, ñun vraiment dañuy ñaan Yàlla ONU bi muy dem nii, Yàlla na fa toog ak jàmm ak salaam. Am na ñu mbégte, Sénégal ñëpp a bég. Ku xool lii xam ne Macky Sall du cuune. Li mu am ni tey liggéeyam moo ko ko may. Tey bu nekkoon yaafu tey li mu am ni du ko am. Di ko ñaanal fu mu jëm.
Ci lañ war a xam ne, ci lañ war a xam ne borom dëkk bi ñëw na, borom ONU ñëw na. Macky Sall.
Macky Sall liggéey bu baax la ñu wax. Billaay wallaay tallaay. Borom diini bi, topp leen borom diini bi.
Président Macky Sall bam fi jógee ba tey réew mi doxatul. Moo ñaan di bourse familiale, kenn fayatul bourse familiale. Police yi ñu ngi xeex grève bi guddeeg bëccëg. Président Macky Sall namoon nañ la. Yaa ñu andi BRT.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Am na ñu waxoon Macky du fi ñëw, am na ñu waxoon Macky du fi ñëw. Macky mu ngi fii Sénégal.
Président bismillah, barke Macky Sall. Macky Sall lañ gëm, Macky Sall lañ wax. Yaa ngi dégg, lii li ñu ko defloo sax xamuñu ko, parce que li mu liggéey si dëkk bi la, li mu liggéey si réew mi la. Waaw, yaa ngi dégg, dafa liggéey si réew mi, tali yeeg forage yeeg lépp, bourse familiale yi yëpp. Waaw, lépp la moom moo ko fi def. Jërëjëf Macky Sall.
Roy du niroog pire, président Macky Sall rek la ñu wax, c'est le meilleur président de l'Afrique. Macky Sall rek la ñu wax, Macky ca kaw ca kanam.
Mi ngi noonu, yéen a ngi dégg témoignage yi nga xamante ni sénégalais yi ñi ngi koy def, waaye kenn ku ne ci sénégalais yi di feddali li nga xamante ni mooy sa yéene, waaye sa mbégte ci accueil bi nga xamante ni tey tertu nga ko ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall. Waaye aussi defe naa ni su ma juumul moom le président dugg na, mi ngi ci biir palais.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Macky Sall, ñoo ngi lay jéggalu, di la ñaanal nga yor secrétaire général ONU. Wóor na yaa nit ku ne la nga liggéey ngay fayeeku. Lii c'est la première fois. Yàlla la Yàlla defal ndam, li nga bëgg Yàlla la ko Yàlla defal. Macky kontaan na ci yow, merci beaucoup.
Macky yàlla na ci Yàlla may
Macky Sall, ñu ngi lay jégalu bu baax. Yaa ngi def Ila Touba, yaa ngi def AIBD, yaa ngi def BRT, yaa ngi def TER. Macky Sall, yow mosoo def si jigéen. Macky Sall yaa
ko taal, ñu rey ko. Moom waxul dëgg, waxul dëgg, waxul benn dëgg. Xoolal, Macky moo ko gën a capable si lépp, loolu moo ñu génn loo. Ku ko taal ñu taal sa ndey.
Bul saaga, bul saaga, bul saaga, loolu kenn du ko def. Non, bul saaga, faut pas insulter.
Yàlla nañ Yàlla musal ci Ousmane Sonko ak li ko wër. 2 at, zéro réalisation, zéro, zéro. Pastef, Pastef ak li ko wër, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mun leen dara, xamu leen dara.
Mi ngi noonu. Li nu bëgg rek mooy kenn ku ne ci Sénégalais yi nga xamante ni dañ leen di tendre suñu micro, kenn ku ne xëy na partisan yi fi teew tey, kenn ku ne sa cofeel ci Macky Sall xëy na mënatoo ko contrôler, waaye lu ci mën am rek mooy bu ñuy waxtaan nan wax teg ko ci li nga xamante ni rek mooy nuy na.
Ziar naa leen.
Loo yëg?
Kontaan. Gaynde gi ñëw na, président Macky Sall yegsi na. Yéen ñi ne woon na du ñëw, yegsi na. Ana Guy Marius Sagna, yow la ñuy xaar. Guy Marius Sagna, ñoo ngi pare, yow rek la ñuy xaar. Takku nañ ni sayu naana. Ma ne gaynde gi ñëw na léegi, Sénégal neex, économie léegi mu yéeg ca kaw la jëm. Barke Alaaji Malick, merci beaucoup.